Jigéen loo xam ne du mën a dem, du dem fen, benn góor du ko xool. Su ñàkkee pexe ñëw ci yow. Xanaa xamoon yenn saay saxaar sans liggéey, pour ngeen mën a comprendre li may wax, sans liggéey góor da lay doxaana doxaana doxaan ba doo am pexe, nga dem génn ak moom. Xaar na la sa xarit yi, xaar na la ci boppi koñ bi, sondal na sa téléphone bi, boo ko bloqué mu jëlaat beneen, ñaan na wax na ay année, nga dem ba amoo pexe, may ko sens ngeen génn. Noonu la liggéey daan def. Léegi nag jamono yonentu Yàlla Isa Ibnu Mariama, Jésus Christa, bi mu ñëwee la liggéey yooyu jeex, parce que ba jamono yonentu Yàlla Moussa liggéey yu bon yooyu moo am. Jamono yonentu Yàlla Moussa nag ci la njabar xewoon, ñoom Firawna ci la jël ay jat di ko jàngal ay nit. Léegi nag foofu noonu fi yonentu Yàlla Moussa nekkoon mooy Égypte tey, daanaka mooy Afrique. Léegi nag ñi ñëwoon jàng si dugg na le dem ci Chinois yi, ñii dugg nii, ñii dugg nii dem Russe, ñii dugg nii dem Europe, ñii wàcc ñëw Afrique. Am ay xam-xamu mbind yoo xam ne buñ ko defee ba pare, kuñ ci dugal dootoo am jàmm. Jamono yonent Yàlla Muusa lañu konteene doomu aadama juróom-ñeenti paxa nekk ci yaramam, ñu rëdd xaatim mu am juróom-ñeenti bunt, neuf porte la xaatim di am. Xaatim boobu nag ci lañuy dugal mbir yoo xam ne luñ la bëgg a defloo da nga koy def, luñ la bëgg a waxloo da nga koy wax. Mu amoon ay tur yu diis, turi jinne, turu rawxaan ak turu Yàlla, yoo xam ne dañ la ciy woo. Dafay mel ni tey sa jëmm ji lañu def ci kayit, dugal ci lu leen neex, luñ bëgg danga koy def. Loolu jamono yonent Yàlla Muusa la ñëw, ndax njabar moo xewoon, te njabar baaxut. Saytaane ak jinne ñooy jàngale njabar. Moo tax bàkkaar yi gën a yées góor jigéen ci diina lislaam, njabar ci la bokk. Tey bu góor jigéen taxawoon nii, njabarkat taxaw nii, njabarkat bi moo gënal Yàlla góor jigéen bi? Déedéet, du dëgg. Góor jigéen baa gënal Yàlla njabarkat bi. Maanaam ñaari nit a taxaw, kii góor nangu na ne góor jigéen la, nit ñi xam ne ne góor jigéen la. Kii njabarkat la, nangu na ne njabarkat la. Góor jigéen baa gënal Yàlla. Waaw, bàkkaari njabar moo gën a diis bàkkaari góor jigéen.
Allahu akbar.
Léegi nag ba yonent Yàlla Isa Ibnu Mariama ñëw, fa la noob yi gënee diis, gënee neex, gënee maanaam métit ñaar la: lu naqari ba métti ak lu neex ba métti dafa am.
Naqari ba métti ak lu neex ba.
Ñaari métit moo am. Tey soo bëggee nit ba mbëggeel gi neex, neexaay bi day dem ba métti. Moo tax ñaaray lakk, safara day lakk, galaas day lakk. Di nga dem ba dootoo ko attan, dootoo ko mën a lem. Boo ko dóoree day métti, boo ko dóorul day métti. Kon jamono yonent Yàlla Isa ci la gaay moderniser liggéey jigéen ak góor, defar ko ba nga xam ne ñoom den daan liggéey jigéen ba soo dee jigéen ji day far dee, parce que daf lay namm, bëgg la mbëggeel goo xam ne dootut mën a dund sans yow. Moom loolu mënatut ko. Léegi bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nag, ci la ñetti façon liggéey jigéen am. Jamono yonentu fa la tasee ba tey, bi nekkoon jamono yonentu moo nekk ba tey jii may wax ak yow. Mooy liggéey jigéen ci yoonu alquran ak xam-xam buñ sukkandikoo ci alquran, ak liggéey jigéen ci yoonu alquran bu lëndëm, zulmaaniyu, ak liggéey jigéen ci loo xam ne du alquran bu leer, du alquran bu lëndëm. Moom xam-xamu cosaan la, xam-xamu jinne la, xam-xamu leneen la. Léegi nag ci su fekkee ci alquran ngay liggéey jigéen, dafa am ay aaya yoo xam ne Yàlla dafay wax boole. Aaya yooyu ngay jël konte leen, lam lay jox nga rëdd xaatim dugal ci loolu wirda aaya yi. Mu ngi mel ni tey buum boo ko takkoon comme nii, lii boo ko takkee nii, Comme liggéey bi moo nekk nii, xaatim bi sooy wirde nii lay def, nii, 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 jàpp na. Léegi lii neexatut a dindi. Bi nga rëddee xaatim bi mooy dugal nga kurus bi, sooy wirde day gën a naju, ngay xacc muy ñëw, ngay xacc muy ñëw ba dugg nii. Léegi lii forcé génneewut ko, neex lee koy dindi ak patience. Nii nga dindiwaat ba mu set, mu ngi nii, nga dindi, liggéey ba tas na. Waaye nag bu jàppee ba jàpp, la koy génnee dinaa ci ñëw ca kanam. Du caaxaan, du benn fan, du benn weer. Léegi nag mu am ci biir Alquran loo xam ne dafa lëndëm, du lu leer. Boroom xam-xam yi ñoo wax ne Alquran 28 lettres moo ci nekk. A ba za 28 lettres la. 28 lettres yooyu, 21 ñoo nekk ci Fatihatul Kitab. Loolu la ñuy tuddee lu leer. Sept yi nga xam ne ñoo manqué nekkuñ ci Fatiha, loolu la ñuy tuddee lu lëndëm. Li lëndëm loolu dañ ciy génnee sept turi Yàlla, mooy faradu, jabbaaru, shakooru, shaabitu, zahiru, xabiru, zakiyu. Juróom-ñaari lettres yi amul ci Fatiha. Fatiha amul fa, la lettre F amul ci. Neen ko jàng bam jeex, ñu xam ne Fatiha amul lettre za. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdu lillahi rabbil alamin. Arrahmani rrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Amin. Dégg danga ci dégg F? Amu ci. Te Fatiha leen ko tuddee, mais leen lettre F amu ci. Ja amu ci. Cha amu ci. Za amu ci. Donc sept lettres yi manqué ci moom leen tuddee zulmaniya, maanaam li lëndëm ci Alquran. Alquran dafa am leer, am lëndëm. D'après boroom xam-xam yi, li leer buñ la ci liggéeyee ba jàpp la, dootul bàyyi ba àddina tukki. Waaye nag liggéey mu jàpp a jafe, parce que condition yi day war a mat. Yow mi koy def, da nga war a ragal Yàlla, da nga war a jub, da nga war a set, da nga war a sell. Te bu mbës ñëwee na la dama bëgg nga liggéeyal ma Aïcha, danga koy laaj lu leer ndax Aïcha jabar nga ko bëgg. Bu ne waaw, nga jël turi Aïcha, jël turi yaayam, xool ndax ànd nañu. Ma bërëxtal tuuti ci xool ba pare génnaat, wala ma continuer fi ba pare ñëw ci xool, parce que li may wax dafa nekk benn. Léeg-léeg nga dem sëriñ, ñu ne la baaxut, baax na, wala ñu ne la sëy bi baax na, nga dugg ci une semaine mu jeex, ngeen mujjee ji police wala mu tëj la prison te den la waxoon baax na. Dinaa ñëw ci loolu wala ma def ko temu boppam. Léegi nag soo xoolee ba mu baax, nga ne ko bés bu ma ko la ko liggéeyle mu nangu, waatal ci Yàlla ne doo ko toroxal, parce que am na fi doxaan jigéen ba tag ko toroxal ko, wala nit liggéey la ba jàpp la ba mu leer ko ne jàpp la mu lay fooye. Am na fi, man dund naa ko, gis naa ko. Léegi nga jël xaatim wirda liggéey. Nit ku nekk, boo nekkul suuf ndox nga, boo nekkul ndox ngelaw nga, boo nekkul ngelaw safara nga. Ñeenti tabian lii yii la Yàlla bindee doomu aadama. Boo paree nag am nga sa biddiw, am nga sa rawxaan. Buñ xamee lii yëpp, nit bu xamee sa biddiw, xam sa tabian, xam sa rawxaan, xam sa tur, xam sa tur yaay, mënoo ko rëcc. Moo tax sëriñ si seen jabar yi di leen liggéey, di leen jàpp di. Sëriñ bi nga yaakaar yow naan barki Cheikh Ahmed Cissé, jigéen liggéey na ko ba képp ko lu neex te mënta yëngu, parce que nit la rek, bu tëddee day nelaw.
Yow xanaa
Dama ne nit ku xam sa tabian, xam sa biddiw, xam sa rawxaan, xam sa tur ak sa turi ndey, mënoo koo rëcc. C'est impossible.
Moo tax may laaj ba xam da moom daa.
Kon nga gis ne lii bu amee, bu xaccee day jàpp. Da ngay toog ba mu yàgg rek di yëg sa xol bi, maanaam bu ñu la liggéeyee ci kurus ku leer liggéey la, da ngay toog rek yëg sa xol bi neex neex, maanaam lépp loo bañee woon mbës. Da ngay toog rek muy neex, bu la woowee nga kontaan, boo ko gisee kontaan, te loo bëgg moo la ko gënal. La preuve, man.
Waaw kay, foofu laa bëggoon nga yéeg ñëw.
Maa ngi ak benn bayre boo xam ne saa yu ma ko sangoo at, képp ku ma bañoon da ngay xëy rek ma wax wax mu neex la, te ca laa lay neex ba àdduna tukki, dootoo ma bañ man.
Ndeysaan. Yow xanaa kooku boobu la la laal.
Pour wan la rek ne saa liggéey jigéen sax, waaye am na looy def nga sangoo ko, nit ki la bañoon mu neex ko naqari ko dalay sopp te du ci mën dara, dara nga ci dul mën. Neex la danga may bëgg, naqari la danga may bëgg.
Mais yow kooku xanaa danga koo bëgg ba jël ci affaire yi jox ko ko moom mu jëfandikoo ko, nga sa ndong toj.
Moo tax su fekkee ci kurus leen la liggéey, da ngay yëg neex neexu mbëggeelu ki nga bëgg.
Dëgg la kay.
Waaye bu fekkee nag ci zulmaan yee leen la liggéey, liggéey bi dina jàpp, mais faaw ngeen am fitna.
Dëgg la.
Mbës gisoo ñu xuloo wala nit doxaan la nga bañ ba pare, saaga ko, xas ko bam ñaaw ngeen nekk.
Dëgg la, gis naa ko kay.
Buñ la liggéeyee zulmaaniya, faaw ñaawteef ñëw.
Gis naa ko.
Mer bi nga mer nag ci la saytaane di dugal mbëggeel. Boo giifalee rek xam ne bëgg nga, yow yëg nga ne kii danga koo bëgg léegi.
Barke Rasulullaay, gis naa ko. Billaahi. Wóor na Yàlla, gis naa ko. Barke TikTok, barke Cheikh Ahmed Cissé, man mbës gis naa ko.
Lii dafa am.
Da am ah.
Léegi nag gis nga buñ la dugalee, Buñ la dugalee ci yooyu yu zulmaan yele dugal la ci ba jàpp la ba teg ko fu diis ba wirde ko, da ngay xabtalu ci waa ji, xoola rey ko rek ngay bëgg.
Ngay laaj wala. Wala ci ndaw si.
Koy jéppi sib ko, ku ñëw na la Cheikh Ahmed nga saaga ndeyam. Waaye bés bu confrontation amee ba nga ne mu ne ba xuloo ba mer ba waat ne bàyyi nga ko rek, liggéey bi jàpp na la. Booy sedd seddal. Yenn saa yi mu dal yenn jigéen sax ba dañuy rus a wax ne moom laa bëgg, danaan ah comme loolu nga wax ma essayé rek, fekk dafay fen, jàpp na, foog mu ut fu mu wéeru. Mais bu ñëpp noppi woon bàyyi ko, mooy diri boppam indi ko. Pour wan la ni léegi nag bu fekkee ne liggéeyu alxuraan bu sell, nit ku sell moo ko def, nitu Yàlla moo ko def, liggéey bi mën na laa jàpp ba nga gént góor gi ne moo gën ci yow.
Liggéey bi jàpp la ba nga gént ni góor ki moo gën ci yow.
Waaw, wala sa yaay gént ko, wala kenn gént ko, bu fekkee nit ku sell moo la liggéey.
Mais léeg-léeg ki lay liggéey, liggéey bi du jàpp ba jàppaale ay taalibe, par exemple.
Liggéey bu jàppee te muy dëgg, xar yi ci kër gi sax da leen di jàpp.